Ki nga xam ni mooy journaliste bii di Assane Gueye yëkkati ay kàddu ci màggal gi wala ci ndox mi. Ñu déglu ci lëf rek ci kàddoom yooyu ñu gis muy wëndeelu ci réseaux sociaux yi, mu jëmale ko fii ci Touba ak màggal gi ñu waaj ñu dellusiwaat.
Touba moom ñu baal ma, comme samay doomi nijaay la du bu fa tawaatee boobu mayul ba yàlla ba ca xal xuus lañ leen di abal ngeen màggal ba. Touba moom ñu baal ma, comme samay doomi nijaay la du bu fa tawaatee boobu mayul ba yàlla ba ca xal xuus lañ leen di abal ngeen màggal ba.
Waaw, Assane Gueye nee na Touba ngeen baal ma sama doom bi bàjjen yooyu, noonu la ko waxee, mu ne sama doomi bàjjen yooyu bu fa tawaatee xamuñu abal leen fan. Njëkk Assane Gueye duñu ñun duñu doomu bàjjenam. Touba amoo fi doomu bàjjen.
Touba moom ñu baal ma comme
Touba amoo fi doomu bàjjen, ñun duñu sa doomu bàjjen. Bu dee da nga ko jëlee ci diggante Tiijaan ak Murit, Tiijaan ak Murit duñu ay doomi bàjjen. Li may bëgg wax mooy ci ñun, bu dee nag ci ñi ko sos diggante njabootu Seydi Hadji Malick ak njabootu sëñ Touba, ñooña li sëñ Fallou daan wax naan ku sëñ Bamba di sa baay, Alaaji Malick di sa ndijaay, nee na man maay Sénégal. Looloo tax sëñ Fallou bu daan wax naan maay Sénégal, foofu la ko teg, muy kuñ ñi sëñ Bambaay sa baay, Alaaji Malick di sa ndijaay, nee na man maay Sénégal. Waaye Assane Gueye, ñun waa Touba, ñun ñi fi dëkk nattabli wuñ ñu am na problème ndox. Te problème ndox bi dafa am ay nit yu fi jaaroon ni def nañ ci 54 xaw ma 45 milliards fii ci réew mi di fii ci dëkk bi di Touba. 45 milliards yooyu itamit ñun sénégalais ak waa ñun Touba ñu doon laaj kan lañ jox 45 milliards yi, fan lañ ko def, ci ban travaux lañu mën a wane ni fii lañ def 45 milliards yi. Muy benn mu nii may wax ak yow falaa dooree. Am na ci nit yoo xam ni mënatuñoo dalal ay gan parce que seen kër yi dafa fees ak ndox, mënatuñoo dalal gan. Waaye nag lii dëgg te dëgg mooy travaux yi nga xam ne moom la état bi entamé woon, fañ ko commencé woon ba fii may waxee ak yow, bu tawee ba pare may ko 10 20 15 minutes mu dem. Yaa xayti kay loolu bu fekkee ni état bi def na ko première année réussir fi mu commencé, deuxième année mu réussir fa mu demaat, troisième année mu réussiraat, bu defee 5 ans yi dafay am maanaam juróomi quartier ba juróomi gox wala boog lu ko ëpp ci ay travaux yoo xam ni ndox a fa doon taawaay dem na. Loolu nag du man dama koy wax yem ci yéen RFM, am ngeen correspondant fii Walfadjri fii Touba. Bu tawee ba pare fi travaux état yi nekk fi nga xam ni foofu lañ ko defoon ñoom, bu tawee ba mu am 10 minutes da ngeen leen fay yabal ne leen dem leen ngeen xool est-ce que ndox maa nga fa. Waaye kenn waxul ni am ndox nekkul Touba, loolu kenn waxu ko. Waaye ab dëkkub jàmbur nag Alaaji Assane, bu fekkee ne yow yaakaaroo sëñ Touba, ndax noonu laa ko mën a waxee, maanaam li may wax nii mën na ñaaw, waaye li Assane Gueye ko wax a gën a ñaaw. Li ma wax mën na ñaaw nii di ma koy waxee, mais li Assane Gueye wax a gën a ñaaw. Ndax Assane Gueye yaakaarul sëñ Touba, gëmul idéologie am, gëmu ko. Ba muy wut kër wutu ko ci dëkkub sëñ Touba bi, ba muy wut sëriñ wutu ko ci dëkkub sëñ Touba bi, ba muy wut péete wutu ko ci dëkkub sëñ Touba bi. Lu ci sa aali mbay paate ba nga naan dëkk Touba bu tawaatee ñu abal leen sama doomi bàjjen yooyu, duñ sa doomi bàjjen, doo suñu doomi bàjjen. Musoo wax ci dëkk ba bii di Touba lu baax, musul am. Maslaha fi nekk nii rek, nekk nga ci rajo, am nga ñu nekk ci dëkk bi, xëy na peut-être ñu lay defar ay teraanga, am nga ñoo xam ne mën nañoo jëflante ak yow ci teraanga képp. Mais yow ak say morom yu bari yu ñu xam gëmu leen idéologie wu sëñ Touba. Ndax bu ngeen ko gëmoon du ngeen bàyyi ba màggal gi ñëw ngeen gis effort yi état bi def, ngeen di jaxase sénégalais yi naan bu tawaatee fële ngeen di màggale. Man de fi may màggalee su ma yéegee fii léegi gis fu taa ndox, te noonu la fi doon defee daaw, noonu la doon def am fuy taa ndox ba tey. Waaye man fi may màggalee amul ndox, samay gan fi ñu nekk amuñu ndox, kër yi féete fii ci bari amuñu ndox, kër yi benn kër amu ci ndox. Mais fa daan am ndox chaque jour day am ndox parce que amagul ay travaux. Sa wax ji liñ ci li nga ci jublu yépp xam nañ ko. Bëgg a décourager ganu sëñ Touba yi, bëgg a décourager gan ñiy màggal si, ñëppay ñëw, ñi daan ñëw. Yow sorewoog tiktokeur yii, da ngaa yor rajo, yor télé ak journal, ñoom ñu yor compte TikTok, mais yéen a bokk lu ngeen di wax. Dafa am TikTok yu ne ci biir dëkk bi, am yu nekkul ci dëkk bi, di décourager, bëgg a xeex ak état bi fi nekk ci li ñu def, ñu jaarale ko ci wane ay ndox naan gis nga dëkkub sëñ Touba bi, gis nga yéen ñi gan ñi màggal si na ngeen indaale ay moustiquaire. Man de samay gan indi wuñu ay moustiquaire.
Seen ñawi na ko téere daggaat dafa taa. Samay gan seen yére yi ñuy sol di ay boloki caaya. Fàllu mi ngandamal caay la fi indi, saa njóogu ngandamal caay la fi indi, kenn indi fi tubay ju cëkk. Dañuy sóob. Boo demee ci réew yi tubaab yi, pays développé yi, fekk fa ay inondation, mais réussir am na ci ñoom li ñu tàmbali, li ñu commencé. Demal, boo demee doo fa fekk ndox. Buntu kër sëñ Abdul Ahad Mbàkke ci ginnaaw noonu, miir bu foofu bu daan taw ndox mi dafay am minimum 15 jours jàpp weer. Nii bu tawee 20 jours mu dem yoonam, ak yeneen ak yeneen. Yow dëkk boo xam ne yow ba ngay wut kër demoo fa, yow taamoo Touba, ba ngay wut kilifa taa wutoo ko Touba, ba ngay wut ay mbokk wutoo ko Touba, ba ngay wut ab bis booy dem ak boo du dem sax wutoo ko Touba, lu ci sa yoon ci dëkk bi? Li ngay wax ñun gis nañ ko, xam nañ ko. Maanaam fi ngay waxee ñun ajji nañ ko, xam nañ ko. Li ngay wax taxulaa jóg, abal ñu fu ñu màggale taxulaa jóg. Sëñ Touba bu demee ba ak njabootam ab taw mooy tax ñu dem di ab bi fu ñuy màggalee. Assane Gueye, yaa ñàkk xorom. Barki alxuraan, Sénégalais yi détecté nañ la ca coronavirus ba, ca coronavirus ba la ñu la détecté pour wan la ni la manipulation, manipulateur bu mag nga, parce que li nga wax ci dëkk moom manipulateur la. Bu tawaatee ñu abal leen fu ngeen màggalee. Bu doon taw ba bët set terewul Touba danañ fi màggal, màggal gi jeex ñu ñibbi ci jàmm. Terewul nag ñun ñu fi nekk suñu dëkkandoo ñu jël suñu ndox, seen ndox mi bokk kook ñoom, bu dee xaalis ñu joxe ko, ñu ay moto pompe ñu pompe, ndax ñun loolu lañ fi nekk. Suñ koñ bi bi ñu ñëw am na foo xam daraan taa, ñu cotiser ñun waa koñ bi sotti fa garaawaay, foofu amatul ndox. Sama mag bi nekk fii, Mame Ngor Diop, buntu këram ni mu meloon foofu daraan taa, mu dafay jënd ay camion xeer sotti fa ndox ma dem. Ñun loolu la ñu xam, solidarité. Yow amoo fi sëriñ, amoo fi kër, amoo fi lenn, doo toog fi nga am. Ah, dangaa toog. Ñun ci nañ la bu yàgg ca corona ba. Sa yoon nekkul ci dëkk bii, te jël sa làmmiñ wi ci dëkkub sëñ Tuubaa bi. Waaw, ñun xam nañ lépp. Rajo ak télé dong la booleeg sëñ Tuubaa nii, mais xam nañu idéologie yi kat moo ci nekk ak lu ci ne. Diggante Seydi Hadji Malick Sy sëñ Tuubaa, soxna Maara Mbàkke ak soxna Mati Mbàkke ñoo leen meññi. Soxna Maara Mbàkke ak soxna Mati Mbàkke, loolu laa waxoon ca taalifa, ñoom meññi Maodo ak Ahmadou Mbàkke. Kon ñii ku leen di xàjjee da ngaa xamul. Way lang yi rek ñooy xàjjee ak a xatal. Way lang yi nag Assane Gueye mii ci la bokk. Koo xam ne da ngaa lang yoon yi bañ koy créer fekkewoo, bañ koy defar fekkewoo, amoo ci lenn lu xëy rek dugg ci yoonu jàmbur. Nga bëgg cee wax lu ñu laajut. Yow corona bi yaa doon wax naan Sénégal yi amuñu jom, amuñu yar, amuñu teggin. Lu ne nga wax ko ci corona bi, te xam nañu corona bi du woon dëgg. Ana sa xam-xamu journalisme? Journalisme da ngay dem nga informer ji, da ngay dem nga gëstu ji. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, jafewoo ko ci sa métier. Xibaar bu ñu la masoon a indil ci corona da ngay jël rek jàllale, doo vérifier. Vérifier woo kaay, vérifier woo contact yi, vérifier woo décès yi, vérifier woo ci dara. Lu ñu la jox nga xëy rek jàllale ko Sénégalais yi, dem leen tëri nangam nangam, amu leen yar, amu leen teggin. Te fekk li ñu la doon jox dara du ci dëgg, ay sos ak kàcc képp lañ la doon jox ngay jàllale. Te boo taxawee bu ñuy lim journaliste yi mag yi ñu ne Alaaji Assane Gueye, foo nekkee journaliste bu mag? Incha allahu rabbi dañuy màggal ba mu neex bu ànd ak dogal borom bi. Yàlla képp, yàlla képp mooy tax màggal gi duñ ko def. Waaw, bu doon taw ba suuru màggal get am na ñoo xam ne dinañ màggal, waaye duñ àbbi kenn fuñ màggalee. Waaw, loolu nga xamee ko noonu te nga may ñu jàmm.